Mbokk yi, asalaamaaleykum, daal leen ak jàmm ci seen xibaar météo bi nga xam moo jiitu ci ayu bés. Mbokk yi, li fi amoon daanaka fan yi weesu moom la ñu nar a nemmeeku ba tey, mooy ngelaw lu sedd bi nga xam ne daañu ko yëg guddi gi jàpp suba teel bi, rawatina nag ci dëkk yi nga xam ni ñoo nekk ci bët gànnaar réew mi, féete côté soowu, li ko dalee Ndar Géej, Thiès, Louga, naka noonu dem ba ci Ndakaaru. Waaye nag bëccëg bi moom tàngaay bu tar moo fi nekk ndi ba tey, rawatina nag dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi ak ci penku réew mi. Ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw li di Alizé di wéy di ëpp dëkk yi nga xam ñoo féete ci peegu géej bi. Waaye nag fi mu gën a nar a amee solo diggante Ndar Géej la jàpp Ndakaaru, ndax foofu sax dina dem ba température dina xaw wàññeeku, rawatina na guddi gi. Mbokk yi, suba incha Allah ci bëccëg bi ñoo ngi nar a desandi ba tey dëkk yi nga xam ñoo fare ci digg réew mi ak ci penku bi, ak ay tàngoor yoo xam dina xaw a yem, dina xaw a bëri. Te loolu nag mi ngi aajo ci ngelaw li nga xam ne mi ngi jugee ci bët Saalum Mauritanie ak ci soowu Mali, daal di dugg si àndaale tuuti tàngoor. Asamaan si nag daañu am ay niir yoo xam daañu ko nemmeeku guddi gi, waaye nag bëccëg bi suba incha Allah. Mbokk yi, température yi lu ko dalee 10 degré ak 7 mooy température bu gën a néew bu ñu nar a nemmeeku guddi gi. Waaye nag topp ci 10 degré ak 8 diggante Thiès naka noonu Ndar Géej. Diggante Mbour jàpp Fatick, foofu température yi dina dalee 10 degré ak 9. 20 degré ñu nar ko nemmeeku ci Ndakaaru, ci Ziguinchor, naka noonu ci Njaareem, ci Diourbel. Waaye nag mbokk yi, diggante bët saalum réew mi, foofu température mi ngi dalee diggante 20 degré ak 2 ci Kaolack jàpp 20 degré ak 4 diggante Sédhiou, naka noonu dem ba Kolda. Si digg réew mi température mi ngi toll ci 23 degré ci Ndoukoumane. Waaye nag ci bët gànnaar réew mi, diggante Ndar Géej naka noonu Linguère, température mi ngi dalee diggante 20 degré ak 1 jàpp 20 degré ak 2. Ci Matam ñoo fa nar a nemmeeku 20 degré ak 5. Waaye fu mu nar a gën a tàng guddi gi la diggante Bakel ak Tambacounda, 20 degré ak 6. Waaye nag fu mu nar a gën a ëpp ci Kédougou la, ndax fa ñoo ngi fi xaarandi 20 degré ak 7. Mbokk yi, suba incha Allah buñ ci yegsee, température yoo xam ni dina xaw a yéeg loolu, daanaka mel ni fan yi ñi nga xam ne weesu woon nañ ko, te muy température bi gën a kawe ci Ndoukoumane jàpp Bakel, muy 40 degré ak 4, muy tàngaay gu tar diggante Kaffrine naka noonu ci Bakel. Ci bët saalum réew mi température dina dalee 30 degré ak 9 ci Ziguinchor, 20 degré, 40 degré mbokk yi ak 2 ñu nar ko nemmeeku diggante Sédhiou naka noonu Kolda. Waaye nag ci bët gànnaar réew mi diggante Linguère naka noonu dem ba ci Bakel, 40 degré ak 2 itam nar ko nemmeeku diggante Tambacounda. Waaye nag ci Kédougou dina dem ba 40 degré ak 1. Température yi nag fu mu nar a gën a tane diggante mooy xaaju réew mi nga xam ne moo féete ci côté sow, ndax ci digg réew mi te mu jàpp côté sow, foofu température dina dalee diggante 30 degré ak 3 ci Thiès, 30 degré ak 6 ci Louga, 30 degré 7 diggante Mbour, Fatick, naka noonu dem ba ci Kaolack, ba ci 30 degré ak 8 fii ci Diourbel. Fu mu nar a gën a nag yéeme maay wax dëgg Yàlla mooy diggante Ndar Géej jàpp Ndakaaru, ndax Ndar Géej daañu amee 20 degré ak 8. Waaye fu mu nar a gën a néew température bëccëg bi ci Ndakaaru la, ndax foofu dañ fa amee 20 degré ak 6, ak asamaan soo xam ne dina am ay niir yoo xam daañu si doxantu, ñu mën ko nemmeeku daanaka ci réew mi yëpp. Mbokk yi, li moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ni amoon nañu mbégte dégtal leen ko. Waaye xibaar yi mi ngi woy di amandi li nga xam ne moo di suñu ay xarala yees. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam ba suba incha Allah.